Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi nuyu Serigne Dial Khadim Seck sama sëriñ, maa ngi nuyu Serigne Mademba sama sëriñ, maa ngi nuyu sëñ Mamour ak Alhaji Diagne samay sëriñ, di nuyu Baye Cheikh Lo, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir mbooloo mi. Sama sëriñ bi nga xam ne nag mu ngi bokk ci loo ndaam, di boroom xam-xam boo xam ne daf ko jàng ak itam nag doon ko muy ñaar, ndax dafa fekk alxuraan ci seen kër boole ko jàngi ko. Si yëkkatee kàddoom am wax yi mu wax, wax yooya man dinaa tuut lool ci man caa àddu ci ay critique. Waaye nag xul bi fadlillahi jooju mu wax wa rahmati yi fa bi zalika fal yafrahu, maanaam dañoo war a deltu ci ginnaaw xool fadlu, seet fadlu yi mu layee, fadlu gu nekk lan lay tekki ci biir alxuraan, lu tax Yàlla wax ko. Bu ñu noppee danañ xam ndax foofu Yàlla daf fi wax ne dee leen ma ñaan te bu leen ma ñaan ci daraja yi nit ku baax, loolu la fa wax ji di tekki wala déet. Fadlu ci boppam juróom-ñaari façon fadlu moo am ci biir alxuraan. Am na ci fadlu joo xam ne islaam lay tekki. Boo demee ci Ali Imran fa muy wax ne qul innal fadla bi yadillahi yuti man yashaa'u, fadlu jooju lislaam la fa tekki. Kon kooku mënuñu ko layee ci diggante ñaan ak maye, ndax lislaam la fa tekki. Yaani al islaamu bi yadillahi yuti man yashaa'u, fadlu jooju lislaam la tekki. Boo demee itam ci suratul jumaa, zalika fadlullahi yuti man yashaa'u, fadlullahi jooju islaam la fa tekki, yaani al islaam. Moom nag bi mu laye mooy qul bi fadlillahi wa rahmatihi, boobu la sama sëriñ bi laye. Boo demee itam ca Yunus, qul bi fadlillahi wa rahmatihi, fadlullahi jooju islaam la fay tekki. Wa bi zalika falyafrahu, fadlullahi jooja islaam la fay tekki. Kon fadlullahi jooju ginnaaw islaam lay tekki foofa, mu ne su ko layee ci kuy ñi tàllal di ñaan ak ku ñuy may, ndax foofu fadlullahi jooju lislaam la fay tekki. Kon tekkiwu fa li ngeen am Yàlla moo leen ko may ci ngëneelam, bu ngeen ko dee ñaan, ñaan leen ko moom te bu leen wax ci daraje keneen. Aaya bi moom mënta tekki loolu, ndax aaya bi moom xul bi fadlillahi wa rahmatihi moom fadlullahi jooju lislaam lay tekki. Na ngeen wër tafasir yi ci àddina bi yëpp, ngeen seet ba xam fadlu jooju lan lay tekki. Li ci topp mooy xeetu fadlu bu ñaareel. Am na fadlu goo xam ne ak nubuwatu lay tekki. Soo demee ci suratu Nisa, wa kaana fadlullahi alayka aziman, yaani manna allahu alayka bin nubuwati wal kitab. Fadlullahi jooju an nubuwatu wal kitaabu lay tekki, yaani al nubuwatu wal waxyu lay tekki. Fadlullahi jooju nubuwatu la fay tekki. Wa kaana fadlullahi alayka aziman mooy ñaareeli xeeti fadlu yi nga xam ne mi ngi ci biir alquran. Ñetteeli xeeti fadlu yi wërsëg lay tekki, waaye wërsëg woowu nag du wërsëgu àddina, waaye wërsëg la wu ne ca aljanna. Mooy fa Yàlla waxe ci suuratu Ali Imran di wax ne Yastabshiruuna bi nicmatin min Allahi, yaani arrisqu fil jannati wa fadlin, yaani arrisqu fil jannati. Yastabshiruuna bi nicmatin min Allahi wa fadlin, fadlun jooju yaani arrisqu fil jannati. Fadlu jooju moo di wërsëg wa Yàlla di jox waa aljanna. Jooju fadlu itam mënoo si cee layee ci kuy ñaan fii ci àddina, ndax fadlu jooju ci àllaaxira la, ca biir aljanna. Ba léegi fa ama alladina ci suratu nisa amanu billahi wa atasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmatin min wa fadlin. Rahma jooju janna lay tekki, aljanna, fadlin jadi tekki risqul janna. Jooju rahmatoog jooju fadlu itam mënoo si cee laye koo xam ne day tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla, di wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci baaxu diw wala barke diw. Juróom ñeenteelu fadlu bi mooy wërsëgu àddina. Wërsëgu àddina wii ñuy wax, ñeenteelu fadlu bi moom la. Soo demee suratul jumaa, fa ida qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi. Fadlillahi jooju risqullahi lay tekki, moo xam tijaara la, moo xam lu mu mën a doon. Soo demee ci suratul musammil, wa axaruuna yadribuuna fil ardi li yabtaxuuna fadla min Allahi min fadlillah. Léegi bi ci topp moo di li yabtaxuuna min fadlillah. Fadlullah jooju ci suratu musammil risqullah lay tekki. Boobu fadlu it kenn mënu cee lay ci kuy ñaan ci Yàlla. Wala in asaabakum fadlun min Allahi jooju itam ba léegi risqun fil ganimati lay tekki. Ngeen dem guerre, ngeen gañe fa tono ca la ngeen jëlee ca noon ya. Juróomeeli fadlu mi ngi tekki lu la Yàlla defal kuutaay. Kuutaay maanaam joxe dara ci Yàlla, Yàlla def ca indil la lu ko wuutu lu ëpp loola fuuf, mooy kuutaay. Wallahu, boo demee suratul Baqara fa muy waxe ni wallahu yaidukum maghfiratan min wa fadlan, yaani alxalafu min almaali inda sadaqati. Foofa ca Baqara fadlu jooju fa nekk du tekki ngëneel, du tekki aw des, waaye kuutaay lay tekki. Bu ngeen génnee asaka ba joxe ko ba noppi, Yàlla seen borom subhanahu wa taala mën na leen faa indil kuutaay. Juróom benneeli fadlu bi ci alquran ak may lay tekki. Fala walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, yaqulu walaw la manna allahu alaykum wa nicmatuhu lattaba'tumu sheytaanu illa xalilan. Boobu fadlu yi tamit mënoo cee lay ci ku tàllal loxoom di ñaan ci Yàlla tudd fa barke wala leneen. Juróom-ñaareelu fadlu bi nag mooy aljanna ci boppam. Wa bashiril muminina bi anna lahum min Allahi fadlan kabiran. Fadlan kabiran jooju aljanna leen, aljanna rek lay tekki. Kon fadlu yi nekk ci biir alquran, fadlu buñ ci mën a layee ne boo dee ñaan na nga ñaan ci Yàlla te bul wax barke diw, ndax Yàllaay maye. Fadlu yi ma gis ci alquran gu ci dëpp, gu ci tëddee noonu gisuma ko. Waaw, mi ngi laye woon ci bi fadlillahi wa rahmati yi. Man nag damay ñëw ci rahmatu nag ci alquran, seet ñaata rahmatu moo fa nekk ak rahmatu gu nekk lan lay tekki. Rahmatu boo demee ci alquran fukki xeeti rahmatu ak benn ñoo fa ne. Mën nañoo dikk nag dikkaat dikk dikkaat, waaye façon rahmatu yi ci alquran fukki rahmatu la ak benn ci prix. Am na rahmatu joo xam ne lislaam la ci Yàlla jublu. Boo demee ci al ata fa Yàlla waxe ne yudxilu man yashaau fi rahmatihi, yaani fi diini il islaami. Rahmatu jooju Diinul islam lay tekki. Boo demee ca amim ayin sin xaaf da nga ko fay fekk, walaw shaa allahu la jaalakum ummatan wahida walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi, yaani fi diinihi. Foofa itam rahmatu diini islam la fay tekki. Kon ba léegi ñaan génn gut fa. Boo demee itam ci alhajj, boo demee ci fatu day wax ne li yudxila llaahu fi rahmatihi man yashaa'u. Li yudxila llaahu fi rahmatihi man yashaa'u jooju nag fi rahmatihi fi diinihi la. Boo demee itam ci Baqara, wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa'u, rahmatullahi jooju du ak may ak ñaan ak wërsëg ak loolu, waaye rahmatu jooju diinul islam la ca jublu. Boo demee ci Ali Imran ma nga fa comme noonu, boo rombee foofu dem feneen itam di nga ko fa fekk. Loolu mooy premier xeetu rahmatu bi ne ci alquran. Deuxième xeet bi mooy ñaareel bi, rahmatu jooju aljanna lay tekki. Rahmatu jooju mi ngi ci Ali Imran, wa ama alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi, yaani fa fi jannatillahi. Rahmatullahi jooju du diggante ñaan ak may, waaye jannatullahi lay tekki. Soo demee itam ci suratu Nisa da nga fa fekkaat fa ama alladina amanu billahi waxtasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmatin minhu, yaani fi jannatin minhu. Foofa it àjjana la tekki. Boo demee suratul Jaasiya yi tamit fa yudxilu um rabbu um fi rahmatihi fi jannatihi lay tekki. Foofa tamit rahmatu aljanna la fay tekki. Soo demee suratul Baqara itam ulaika yarjuna rahmatallahi, rahmatallahi jooju jannatullahi lay tekki. Soo demee ci Ankabut ulaika yaisu min rahmati, maanaam yaisu min jannati, laa yadxuluuna jannati. Rahmatu jooju tekkiwul yërmande, waaye janna lay tekki. Ñetteeli façon rahma bi ma gis ci alxuraan mooy rahma bi nga xam ne ab taw lay tekki. Te loolu mooy fa Yàlla wax ci laaraaf ne wa huwa alladi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi, yaani qudaamal matari. Yàlla mooy jiital ngelaw mu nekk njayaxaan di bégal béykat bi nga xam ne mi ngi ci tool bi di béy, ne ko ah ngelaw lii di ñëw di xeeñ bàqkat, ndox moo ci topp. Ndox moomu moom la wax bushran bayna yaday rahmati yi, ci kanam ndox ma nga xam ne mooy topp ca ngelaw loola. Atta isa aqallat jooju mu waxi tamit, boo demee ca Furqaan ak ca amim ayin sin xaaf di nga fa fekkaat bu demee noonu, muy wayen suru rahmatahu, te ab tawam la. Boo demee ca Ruum li nga fa fekk summa azaqa um min u rahmatan, rahmatan jooju mataran lay tekki ab taw. Boo demee itam wala yusiqa um min rahmati yi, yaani min al matar. Façon wu ñeenteel, rahmatu ma nga fay tekki nubuwatu. Fa Yàlla naan am inda um xasaa'inu rahmati rabbika, xasaa'inu rahmati rabbika jooju boo ko tekkee wërsëgu xaalis ak wurus da ngay juum. Xasaa'inu rahmati rabbika jooju, rahmati rabbika jooju la muy tekki moo di nubuwatu. Am inda um xasaa'inu rahmati rabbika mooy am inda um mafatixu nubuwati. Rahmatu jooju nubuwa lay tekki. Soo demee ci Saxruf di nga ko fa fekk, a um yaxsimuuna rahmata rabbika, yaani a um yaxsimuuna nubuwata rabbika. Bay tànn ku war a doon ku Yàlla war a solo war ko yónni ak ku Yàlla war te solo di ko yónni.
Rahmatu boobu itam nubuwatu lay tekki. Juróomeelu façon foofu la rahmatu di tekkee xiiwal. Boo demee suratu Nisa, walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, rahmatuhu jooju ni'matuhu la. Boo demee ci suratul Baqara di nga fa gis bu mel noonu. Boo demee ci suratu Nuur di nga fa gis bu mel noonu. Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, yaani wa ni'matuhu, rahmatuhu googu ay xiiwalam lay tekki, du tekki sax yërmandeem, ay xiiwalam lay tekki. Yaa ngi dégg? Fukk juróom-benneeli façon rahma ci alxuraan Yunus la nekk, mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmati i. Rahmati i jooju nag qur'aani i lay tekki foofu. Qul bi fadlillahi wa rahmati i, rahmatihi jooju qur'aanullahi lay tekki. Nga gis bi fadlillahi wa rahmati i bu njëkk ba ak bi fadlillahi wa rahmati i bu mujj bi, fadlullahi bu njëkk ba la mu tekki, rahmatu ji ca toppoon ak li mu tekki moom tamit. Qul bi fadlillahi wa rahmati i, rahmati i jooju mooy qur'aani i, alxuraanam. Soo demee ci Ali Imran da ngay fekk haza bayanun linnaas wa udan wa mawisatan lil muttaqin. Alxuraan la ci jublu, jublu ci leneen. Boo demee ci Yusufa di nga ko fa fekk. Wa rahmatan ba mu jeex da nga ko fekk ci suratu Yusufa. Ba léegi rahma juróom-ñaareel, rahma boobu mooy tekki wërsëg. Yàlla wax na ci suratu banu Israil ne xul law antum tamlikuuna xasaa'inu rahmati rabbi idan la amsaktum ibn. Waaw, kon da ngeen dinaa nuustee ko, du ngeen joxe. Su fekkonte ni da ngeen a yor caabi wërsëgu Yàlla, kon da ngeen koy téye ne lànk naa duma ko joxe. Boobu rahmatu wërsëg lay tekki. Fa mu wax itam ibtixaa rahmatin min rabbika tarju'a, rahmatu jooju yi nga xam ne moom la yonent bi di xaaru, rahmatu jooju wërsëg la fay tekki, risqu lay tekki. Mooy juróom-ñaareeli façon bi. Ba léegi maa yaftau llahu linnaasi min rahmatin jooju mu wax, mi ngi ko wax jublu ci wërsëg, risqun. Ba lu suratul Kaafi, aatina min ladunka rahmatan, rahmatan jooju du yërmande waaye wërsëg lay tekki. Fa muy wax itam yansur lakum rabbukum min rahmati i, min rahmati i jooju itam mi ngi tekki min risqi i, wërsëgam. Façon rahmatu bu juróom ñetteel, rahmatu boobu ndimbal lay tekki. Xul man sa lazi yaasimukum min Allahi, ba fa mu egge ci aw araada bikum rahmatan, rahmatan jooju nasru lay tekki ak alfathu. Juróom-ñeenteeli façon rahma yi nekk ci alquran ma nga ca sumur, mu di aw araadani bi rahmatin. Rahmatu jooju nag aafiya lay tekki ak mucc ak wér. Alhunna mumsikaatu rahmati yi, rahmati yi googu tamit aafiyati yi lay tekki. Façon fukkeel ci xeeti rahmatu mooy rahma bii firi cofeel. Wa ja'alna fi qulubi alladina taba'u ra'fatan wa rahmatan, ra'fatan ñeewante, wa rahmatan ak mbëgg ak mawadda. Rahma googu mawadda la def. Ruhamaa u bayna um jooju yàllay wax itam ci saaba yonent bi mooy mutawaaddiina ñi way bëggante. Façon rahmatu bi nekk fukkeel ak benn te mooy bu mujj ba nag moo di ngëm. Ma nga ci suratu Hud, in kuntu ala bayinatin min rabbi wa ataani rahmatan, rahmatan jooju yaani imaanan la. Yooyu xeeti rahmatu moo am. Loolu moo tax Maanaam boroom xam-xam dina laye ab aaya jël ci masala, te buñ ko dellooyee ca cosaanal aaya ba, masala ma dootul mën a génne foofa, ndax la aaya ba tax a jóg da dul bokk ak la nga xam ne moom lay sujet ya ñoo dul bokk. Sujet bi sama sëriñ bi doon waxtaane mooy di ñaan Yàlla di wax maa ngi koy ñaan ci barke diw. Aaya yii nag na ngeen wër tafsiri àddina yëpp, benn aaya buñ ci tekkee kuy ñaan Yàlla war a wax maa ngi koy ñaan ci barke diw, amul benn tafsir bu tafsir loolu ci àddina. Ah mbaa astaghfirullah, ndax man nag sama xam-xam du bareewut noonu de. Waaw, man na maa gëstu nag fu ne dugg naa fa, bareewu ma xam-xam. Maa ngi ko koy laaj daal, maa ngi ko koy laaj aaya boobu mu lay wax xul bi fadlillahi wa rahmati i, ndax fadlullahi jooju wa rahmati i li muy tekki mooy booy ñaan bul tudd barke kenn ak baaxu kenn, bul def tawassul ci kenn la aaya bi tekki wala déet. Maanaam jëmmi aaya bi laa koy laaj ndax loolu mu wax moom lay tekki wala déet. Li muy tekki nag lépp wax naa ko ba mu jeex. Yaakaar naa ne doon na doy mayam foofu. Ma dikk nag ci addis bi nga xam ne moom la Alaaji Jaañ doon wax, nga xam ne benn góor gu silmaxa daa dikkoon ci yonent bi ne ko ud'ullaa an yu'aafiyani, dama bëgg ñaan Yàlla mu wéral sama bët yi. Mu ne ko in shi'ta da'awtu, bu la neexee ma ñaan, wa in shi'ta sabarta, bu la neexee nga muñ, wa xayrun te moo gën. Xaala fad'uhu, woowal Yàlla mu wéral ma. Mu ne ko demal ca fa ñuy jàppee nga jàpp ba set, boo jàppee ba set na nga ñaan ñaan gi: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabi rahmati, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi. Xam nga nee ngeen yaa u nidaa kenn du ko woote ci ñaan tudd ku dul Yàlla. Yaa goo gis Allah woo ciy tege, mais yaa gi Muhammad a ci tege. Te fa waa ji doon ñaane Muhammad nekku fa, dafa jàpp dem ca julleekaay ba ca jàkka ja toog fa ne yaa Muhammad. Te fi mu nekk nii tey Sëñ Muntaxa nga Tuuba, waaye su ma waxoon yaa Cheikh Muntaxa ñu ne kaafir billah mushrik la, da ngay dem safara. Mais bu fekkoon te ni mënoo yaakaar ci nit mbaax nga woote Yàlla jaar ko ci moom, kon Muhammad dina wax waa ji ne ko soo demee na nga wax ci biir wax ji ne yaa Muhammad, yaa Muhammad inni atawajja'u bika ila rabbi, sa jaahu bi sa daraja ji moom lay doxale sama diggante ak sama borom ci sama aajo ji mu faj ko. Ba ko waaja waxee daa wir ci saase. Man ngeen a wax ne waaw loolu moom yonent bi kooku dong la ko jagaleel, te boobu yonent bi mi ngi fi, gannaaw nekkatu fi, loolu munta dox. Maam Jaara damay jàngale, jëlal li nga jël te dem. Léegi ñu dem ci beneen ñaan boo xam ne nit ñaan na ko ginnaaw bu fi yonent bi jógee, muy ñaan gii mu digaloon waa ji ca bam fiy nekk. Li nga jël doy na la. Léegi bi yonent bi génnee jamono, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee jamono, Tabaraani ak Bayhaqi ñoo nettali wax ne dafa am góor goo xam ne ci saaba yi la bokkoon, ñëw bëgg a gis Sidina Usmaan, am aajo jum koy doyee. Bu dikkee daal Usmaan du ko geesu, Usmaan du ko faale, lim koy wax du ko may paal daal. Mu daal dem nag ci Usmaan Ibnu Anif mi nga xam ne moo nettali hadis bi, ne ko man daal dama am soxla ci Sidna Usmaan, waaye soxla si daal su ma ñëwee duma may paal, du faale li ma koy wax, te daal ñëw naa fi ba sonn. Mu ne ko demal ca jàppukaay ba, soo demee nga jàpp dem ca jàkka ja nga julli ñaari rakka, soo jullee ñaari rakka nga wax lii, daa di koy wax La yonent bi waxoon seen maxasa ne ko dañ wax allahumma inni as'aluka wa atawajja'u ilayka bi nabiyina nabi rahmati ya Muhammad inni atawajja'u bika ila rabbi li taqdi hajati wa taskur hajataka. Booba Muhammad génn na àddina, Aboubacar génn na àddina, Omar génn na àddina, ba Ousmane toog. Jamonoy Ousmane ci la ko góor googu wax ne ko waxal yaa Muhammad, te boobu Muhammad faatu na bañ suul ko. Léegi nag aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa ur rashidin, Yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, wax na itam ashaabi kan nujum ayu maxtadaytum bi ihtadaytum, aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa. Kon sahabatu rasul ridwanullahi alayhim digle nañu loolu, digal ko ab saaba mu def ko ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko waaj a defee nag daal di dem ca jàppukaay ba, jàpp ba sell, daal di dem ca jàkka ja julli ñaari rakka. Ba mu julli ñaari rakka daal di wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajja'u ilayka bi nabiyina nabiyyu rahmati ya Muhammad. Jamono yi muy Ousmane de, jamono yi Ousmane la ko waaji def. Ya Muhammad inni atawajja'u bika ila rabbika li taqli aajati, nga wax sa aajo. Waaja daal di ne fes dem ci jàkka ja. Ba mu demee def la mu wax, julli ñaari rakka. Bu ñëwee ba ci buntu kër Sidna Ousmane, bëkk néeg ba ñëw ne ana diw, mu ne maa ngi nii, mu ne kaay wuyu. Nee na ñu daal dem ci Sidna Ousmane, mu daal di koy teg ci wetam ne ko waaw luy sa aajo? Waa ji wax ko lépp. Sidna Ousmane faj ko ba noppi ne ko boole naa la ak diw mii, lépp lu nekk ci sa aajo boo dikkee na nga ko ko wax ngeen ànd ñëw ci man ma faj ko. Gàtt na, duma ci guddal, waaye loolu génne na ne tawassul yonent bi def na ko ci boppam, def ko ci ñi ñaan Yàlla ñëpp, def ko ci anbiya yi, def loo ko nit ne ko defal tawassul ci man, mu jóge fi ab saaba digal ko keneen ne ko defal tawassul ci Muhammad, te moom te booba Muhammad génn na àddina. Lii moom mu ne su ko far. Kon nag Yàllaahu bil Mustafa si ndiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu. Sëñ Tuubaa ñaan na ci darajey Muhammad, ñaan na ci darajey Ibrahima, ñaan na ci darajey ay yonent yu bari, ñaan na sax ba ñaan ci bi malikin silma yasaya safii abi anifatin amadil mahmud Yàllaahu bilaw i wal xalamil mahfuusi summa bi arshikal asimi bil kursi Yàllaahu. Lépp ñaan na ci def tawassul. Tawassulam yooyu nag tax nañu ne dafa bokkaale Yàlla, mais tawassul yooyu muy def noonu, yonent bi def na tawassul ci boppam, def na tawassul ci anbiya yi, def na tawassul ci jaamu Yàlla yi ci des. Saaba yi itam doon nañ santaan seeni moroom ñuy ñaan di def tawassul ci yonent bi naan ko yaa Muhammad, te boobu Muhammad génn na àddina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Léegi nag ma ñëw ak yéen ci bayaanu xukmu tawassul. Maanaam tawassul ci boppam wér na ne yonent bi ci boppam def na ko ci ñaan yi nga xam ne moom la daan ñaane bu génnaan këram di dem jàkka ja. Yonent bi su génnaan këram di dem jàkka ja, Ibnu Maaja moo ko solo te nee na sanadu u saxiihun, jële ko ci Abi Saïd al Xudri. Ibnu Maaja moo ko solo bi sanadin saxiihin an Abi Saïd al Xudri. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masoon a génn di dem ca jàkka ja day ñaan ñaan gi, te daana wax ne itam man xaraja min bayti ila salaati fa qaala allahumma inni as'aluka bi haqqi saa'ilina alayka, tawassula ngoog, bi haqqi saa'ilina alayka, wa as'aluka bi haqqi mamshaya hadha ilayka, fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riya'an wala sum'atan, xarajtu ibtiqaa saqatika wa ibtiqaa mardatika, fa as'aluka an tu'izani min annaari wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nee na su ko nit ki defee rek, aqbala Allahu alayhi bi wajhihi wastaghfara lahu 70,000 malakin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne kii Génn nga jëm ci jàkka ji, nga ne Yàlla man de maa ngi lay laaj ci àq képp ku lay laaj, tawassula ngoo. Maa ngi lay laaj it ci àqi sama dox gii may dox dem ci jàkka ji, tawassula ngoo. Kon tawassul ci sa jëf moom dikk na sax ci Riyaadu Saalihiin, waaw naam, Riyaadu Saalihiin. Tawassul ci sa jëf dikk na fa, tawassul ci sa jëf dikk na fii. Waaye tawassul ji dikk fii, yonent bi da cee bokke xaq, da cee boole xaqu saa'iliina ba noppi door cee boole xaqu mam saaya, xaqi mam saaya haada ilayka. Kon xaqu saa'iliin, as-saa'iluna ibadun saalihun, waaye saa'iluna yi mën nañu nekk ay jinne jullit, mën nañu nekk ay niti jullit, mën nañu nekk ay malaaka. Waaye bi xaqi saa'ilina moom, loolu moom tawassul la, te loolu addis la boo xam ne Ibnu Maaja solo na ko. Benn ngoog boo xam ne tawassul la, te yonent bi ne na boo ko defee 70,000 malaaka ñoo lay jéggulul ci wax jooju nga wax ba nga del siwaat sa kër. Ba léegi Bilaal Ibnu Rabah mi daan noddal yonent bi, nee nañu ci addis bu wér mësta génn uti jàkka ja lu dul bu génnee day wax bismillah amantu billah wa tawakkuli ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi makhraji hadha fa inni lam akhruj bataran wala asharan wala riya'an wala sum'atan kharajtu ibtiqa'a mardatika wa ibtiqa'a suqatika as'aluka an tu'isani min an-nar wa an tudkhilani al-janna. Bilaal mi daan na del yonent bi nee nañ mësul a génn di dem ca jàkka ja lu dul day wax ne bismillah amantu billah, maa ngi génn ci turu Yàlla boole gëm ko, wa tawakkuli alallah, sama wàkkulu itam ci Yàlla la, ndax laa hawla wala quwwata illa billah, pexe ak kàttan amul lu dul ci Yàlla lay jógee. Bu waxee loolu ba noppi nag day wax ne allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka. Bi haqqi sa'ilina alayka jooju tawassul la ci ñiy ñaan Yàlla ñépp min ladun adam hatta nafxu fi suur. Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi maxraji wa bi haqqi maxraji hada. Addis bi wàcc na, yonent bi wax ne ku ko def Yàlla dina la defal nangam ak nangam. Beneen addis wàcc na ne Bilaal musu koo bàyyi diirub dundam. Loolu moo lay xamal ne lu yonent bi santaane ci addis te Bilaal saxal ko diirub dundam, loola wér na. Te bi haqqi saa'ilina alayka moom tawassul la ci leneen. Daanaka ñaari addis, ñaari riwaaye yooyu rek doyoon na ñu bañ a dem di gën a xóotal. Ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na tawassul ca ba muy suul Fatimatu bintu Asadin. Yonent bi ba muy suul Fatimatu bintu Asadin dafa wax ne lamma matat Fatimatu bintu Asadin Ibnu Hashim Ibnu Ali Ibnu Hashim Ummu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu wa kanat rabbati nabi sallallahu alayhi wasallam daxala alayha rasul wa jalasa inda ra'siha wa qala rahmatullahi rahimakillahi ya ummi ba'da ummi wa zakara sana'ahu alayha wa takfinaha bi burdi'i wa amri'i bi ufri qabriha. Qala falamma balaghu lahda afarahu sallallahu alayhi wa sallam biyadihi wa akhraja turaba biyadihi falamma faraqa dakhala ala sallallahu alayhi wa sallam fattaja'a fil qabri fattaja'a summa qala ala allati yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut ighfir li ummi Fatimatu bint Asadin wa wasi' alayha madkhalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya alladi min qabli fa innaka arhamur rahimin. Nga gis ne Fatimatu bintu Asadin ba mu génnee jamono, Yonent bi moo nekkoon ndeyam gannaaw ndeyam, ndax mooy yaay Sidna Ali ibn Abi Talib, moo ko yar gannaaw bi itam. Booba la ñëw ne sama ndey dee na ginnaaw sama ndey dëggantaan ja, ñaanal ko Yàlla, ne nañ ko gasal bàmmeel, ñu gasal ko bàmmeel, mu jël mbubbam sànge ko ko. Bañ gasee mu ne bu ngeen demee nag ba kër ak biir ga des ci woo leen ma. Kër ak biir ga jot mu dugg ca bàmmeel ba gasal ko boppam ba mu def nam ko bëggee. Da caa tëdd sax door a jóg lañ wax. Waaye léegi ba lañ ko caa dugal, dafa ñaan Yàlla. Dafa ñaan Yàlla ne allah ullasi yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuut, ixfir li ummi Fatimata binti Asadin wa wasi alayha madxalaha bi haqqi nabiyika wal anbiya alladi min qabli fa innaka arhamu rahimin. Yonent bi foofu dafa tawassul ci àqi boppam, wëlbatiku tawassul ci àqi mbooleem ku Yàlla masa solo, mu dale ca maam Adama ba ci moom, anbiya yépp mu tawassul ci seen xàq. Kon bu ñu waxee ne xàqi nit deesu ci tawassul, kon Muhammad du tawassul ci àqi boppam, wëlbatiku di tawassul ci àqi mbooleem ñi Yàlla masa solo, ba noppi di tawassul itam ci àqi saa'iliina. Te loolu ay hadis la yoo xam ne mu ne su ko foppi.